Seen émission Ndogu li ci Baol Média FM, ngeen di ci ànd ak Mor Mbaye Cissé Diop, moo leen koy présenté tous les jours à partir de 20 heures lay doon fii ci biir Baol Média FM 97.1. Ñi ngi ciy dalal bépp way politique, bàyyi wuñu kilifa diine, bàyyi wuñu kilifa aada. Yow mi bëgg ku la dalal, mën nga jaar ci numéro de téléphone bi: 77 504 04 79, 77 504 04 79. Ba tey yow mi bëgg a sponsoriser émission bi, Baol Média ubbil na la ay buntam, mën nga ko jaar ci 77 177 43 70, 77 177 43 70. Baol Média daal, ca kaw ci kanam ci lu baax.
Jërë ngeen jëf yéen auditeurs yi safoo seen rajo Baol Média FM ci diiwaanu Touba Mbacké, fréquence 97.1. Ñu dikkaatal leen ci seen deuxième numéro émission Ndogu ak Baol Média, ànd ci présentation bi Mor Mbaye Cissé. Tey nag ñu fas yéene dalal Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, nekk coordinateur parti Bokk Gis Gis au niveau du département Mbacké, en même temps aussi nekk député ci Assemblée nationale. Honorable, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, sant la bu baax ci li ñu nangul nekk suñu invité ci deuxième numéro, ñu bàyyi nga nuyoo ak auditeur Baol Média FM yi.
Waaw Mor, maa ngi lay dalal fii. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm si Ahmadou Bamba, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, di ndokkeel ñëpp ci weeru koor wi, dugg seeg bisimilahi rahmaani rahim, génn seeg alhamdulilahi rabbil alamina, te sama borom defal ñu si jaamu Yàlla gu sell gu nangu, te tamit yàqal na ko fa yàq yëgut. Ginnaaw bu loolu wee, may am njaal mu may jël du ko jébbal yoonu murid yëpp ak tariixa al muridiya jiit bi nekk si bopp muy Sëriñ Muntaxa, di ko ji teg ci loxol Sëriñ Seex Mbàkke bu Sëriñ Saaliw ak mbooloo njaboot Sëriñ Saaliw, muy Sëriñ Seex Béthio Thioune mi nga xamante ni Yàlla dogal na ni tey wàcc na liggéey, muy ku jàmbaar, ku am ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Ngërëmu Sëriñ Tuubaa nag, ku ko am mooy ku am ngërëmu Sëriñ Saaliw, te Sëriñ Saaliw mooy Sëriñ Tuubaa. Kon bu ko fi Yàlla jëlee tam bokk si njaboot gi, dañuy santaat Yàlla, wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di ko jaal ay bokkam yépp, di ko jaal mboolem umma islam bi.
Honorable, ku wax weeru koor wax ndimbalante ak jàppalante. Nan nga fas yéene dunde weeru koor bi bu activité politique yi jàllee?
Waaw, ni ma ko fas yéene dunde rek mooy ni ko Yàlla subhaanahu wa taala digle te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko, ñu jële ko si tamit si téere yi nga xamante ni mooy téere si Ahmad Bamba yi. Mooy bu weer wi ñëwee, da nga war a gën a góor góorlu ci lépp loo doon def lu baax, nga yokk ko, ndax weer wi da di weer woo xamante ni weeru njëggal la, weer la woo xamante ni weeru yërmaande la. Kon bu fekkente ni loolu lépp daje na si Alxuraan karim wàcc ci weer wi, suñ première li nga xam moom lay njëkk a def bu ñu xëyee mooy jàng Alxuraan karim, def ay salaatu ala nabi, jàng xasaayit, noppi génn ci biti, gisanteeg bokk yi nga xamante ni sama borom ja defal na leen, ñu ngi weer weer seen loxo jotu seen ginnaaw, ñu bokk ak ñoom li nga xam moom la ñu am, jàppalante li nga xamante ni mooy li ñu Yàlla may ci suñu alal. Noonu la ñuy def, parce que aussi organiser ay ndimbal yoo xam ne ñu ngi koy dimbalee mboolem jullit yi nga xam ñoo ne si dëkk bi, moo xam ñu mën a ñëw, ñoo xam mun ñoo ñëw, fépp foo xamante ni suñu sa wërsëg nekkoon suñu loxo, ñu fas yéene li ñu yor ñu bokk ak yow, te xam ni weer yi moom lu si waay def lu nekk sa bopp nga ko defal.
Honorable, gis nañ ne que peut-être que sa njàng français, diplôme yu bari amoo ci, mais gis nañ ne politique bi ràññee ko nga ci. Fan nga jaar ci parcours politique ak lan moo la inculqué loolu?
Waaw, xam nga njàng français amul solo, mën naa ni amul solo. Li ëpp solo mooy diine ji nga xamante ne la ñuy jàngal, yar ñu si. Ndax politique maa ngi si dugg 1996, ci laa si dugg. 98 sama papa nekk député, ñu nekk si Ablaye Wade di ko jàppale. Yaakaar naa ne boobu léegi nag kuy jàng dara war nga koo mën a mokkal. Ñu nekk si départ am ba Yàlla dogal lii ñëw ñëw. Boo gisee ñu ràññu ko si mooy dañuy taxaw taxaw boo xamante ni taxawaay boo xam ni ñun askanu Tuubaa moo ñu ñor, ndax nit bu bokkee ci dara lam bokk da koy sàmm, iir ko, ñonk ba daru yàqu. Loolu mooy Touba. Touba nag politique fi jafe na, jafewul. Mooy fexeel ba li sëriñ bi bëgg nga nekk ca, jege mbokk yi nga xamante ñooy taalibe yi, bàyyi seeni kër ñëw Touba gi, lépp looy sa soxla mu nekk sa soxla. Bu ñu amee xew gis la, Bu ñu soxlaa nga jàppale leen, di leen waxal seen bëgg-bëgg fan ko war a waxe. Loolu boo ko dee def, yaakaar naa ni képp koo xamante ni tey am nga résultat, sa askan ñoo la ko may. Kon man askanu Touba ñoo may li ma am, moo tax ma leen di jaajëfal.
Mais honorable, ñu actualité bi, gis nañ ne poste premier ministre supprimé nañ ko, mais gis nañ ci nga xeex ci xeex boo xam ne assemblée ràññee ko nañ ci, am ñu bari ne Cheikh Abdou entre guillemets dafa pànk.
Waaw, xam nga mën nañ ko bañ a tudd pànk. Xam nga Assemblée nationale dafa nekk lieu débat politique boo xamante ni lépp loo war a wax lu nekk fa nga koy war a waxee pour peuple bi dégg la. Te bu la aw askan tànnee, ñu am ci yow yaakaar, boo demee ba foofa war ngaa war a wax loo xamante day sedd seen xol, même bu fekkente ni la ngay wax néew nga ci doole. Moo tax bi nga xamante indi nañ projet de loi bi, te projet de loi bi nekk loo xam ne Macky Sall mi ko indi, ku ne xam na ni bu fekk bi muy campagne 24 février bii jàll, waroon naa mën a wax peuple bi ne bu ngeen ma falee dinaa dindi poste premier ministre. Loolu daf leen ko nëbb. Premier ministre bi mu àndaloon di campagne ba def déclaration boo xamante ni ku ne xam na ni tey bokk na si li tax ñu wëlde seen victoire, moom si boppam waxuñ ko woon ne ko bu ma gañee yow laay dindi. Xam nga muy loo xamante ni dafa trahir peuple bi. Loolu nag ñun ñoo ko mën a wax, ndax ñi nga xam ñooy peuple bi xamuñu ko woon. Daanaka dafay nekk loo xamante ni ñoom mënuñu ko woon a wax, muy wax joo xamante ni peut-être que dafay nekk bu am impact ci seen wax. Kon ñun ñi nga xam dañoo porte yóbbu ñu Assemblée nationale, il faut que ñu foofu noonu ñu wax fa loo xamante ni ñoom daan xam ni lii ñu wax nii ñoom bëgg nañ ko wax te mënuñu ko.
Ne que majorité bi dinañ voté kii parce que ñoo fa ëppale député.
Xam nga li am solo mooy majorité mécanique la am, ndax majorité bi tey jii loi bi waroon naa bañ a jàll, ndax man doon naa si liggéey ba amoon 25 députés au pouvoir yoo xamante ni nëwul woon wote loi bi.
Lan moo ko gàllankoor?
Li ko gàllankoor bi leen Macky Sall recevoir may jox leen xaalis, ku ne 1 million la leen jox.
Mais est-ce que yooyu de allégation yoo wax noonu rek wala da nga ci am?
Non, ay preuve yu wér la. Si Macky Sall daf leen jox ku ne 1 million, dañ ma yóbbu si yoon bu fekkente dañ ko weddi. Macky Sall jox na leen député ku ne 1 million ak fukki béyam ak juróom-ñaar, jox na leen ko. Kooku amul luñ si inventé, man lu ma si neex lu inventé.
Mais il paraît que yéen itam, yéen ak député PDS yi, am na lu ngeen doon waajal pour après loi bi. Loolu
Waaw, xam nga loolu il faut ñu continuer si lii mooy, c'est-à-dire xaalis bi ñu leen jox ba pare dig leen yokk seen mandat député, ndax premier ministre bii ñu wàcce tey ji ñëw na recevoir leen ne leen ma après dana leen yokk mandat député yóbbu ko 2024. Nit ki nag bu fekkente ne xam na ne lii mu yor mérito wu ko benn, ñaareel bi liggéeyul peuple bi, nga ñëw ne ko maanaam dinaa la jox 1 million, nga yëkkati jox ko ko, jox leen fukki bayam ak juróom-ñaar ba pare dig leen yokk leen seen mandat un an et quelque, mais loi bi duñ koy jàll. Te buñ ko defoon huit vote secret, loi bi du jàll, ndax tey jii dañoo waroon teg maanaam histoire def vote par enveloppe, kon du jàll. Mais l'essentiel que xam na ni il faut ñu def ko vote la main, bu ko defee ñoom ñu xam ni dañuy ragal pour bañ a wote. Te Macky Sall mi ngi doon seetaan débat bi, moo tax député yi fa doon jël parole yëpp nekk ci APR. Koo si gis naan député APR la, député naa nga Macky Sall la, ngir ko Macky Sall defe ni loolu moom moo li koy kontaan loo wala mu koy bégloo. Te ñun loolu ñoruñu. Li ñu ñor mooy ñun peuple bi gën moo ñu gënal Macky Sall bég bég, peuple bi kontaan moo ñu gën Macky Sall kontaan, ndax li ñu am peuple bi ñu rek Macky Sall joxuñu ko. Loolu mooy li nga xam moo si am. Leneen li nga xam moom lañ si doon wax mooy si bi nga xamante ni ñu ngi doon war a def vote bi, dañu xalaatoon ni nañu dugal benn motion de censure. Motion de censure boobu noonu programme noonu ko ba ñu ñëpp ñu bind woon ba am presque 17 députés. Ak ñun ak waa PDS yi, voilà, ñun ñëpp bindu woon nan. Après amoon 17 députés. Bon, léegi je crois que bi ñu ko amee waroon déposer motion de censure bi, nga xamante ni suur boobu noonu ministre de la justice di ñëw, premier ministre moo waroon ñëw pour def ñu daane gouvernement boobu noonu. Mais c'est dommage que président Wade moom moo tax que loolu amul. Kon. Daaka naa Waaw, mais xam nga président Wade kilifa la, bu ne léegi loolu amul solo, ndax Macky Sall am na sañ-sañu fal premier ministre, am na sañ-sañu dindi premier ministre, wax ay député.
Nan la ci président. Mais il paraît que président Abdoulaye Wade da leen a woo nit ñëpp dajale leen pour waxtaan ak yéen ci.
Non, woowuñu sax, ñun ñoo demoon seeti ko rek. Xam nga aussi tamit comme président Abdoulaye Wade suñu bàyyi la, chaque 2 jours yu nekk ñu dem seeti ko, ndax loolu la wax, dañuy dama leen di soxla yéen. Chaque 2 fan yu nekk ñu ngi ñu seeti moom, amu leen maanaam audience, ndax ñun peut-être suñu taxawaay ak si relation bi ñu am ak ni ñu ko seeree la fii dëkk bi, peut-être que loolu la moo tax muy wax loolu noonu. Loolu moo tax que ñu demoon seeti ko, waxtaan ak moom si procès bi, mu wax ñu xalaatam. Am na yu bari yoo xam ne mënuñu ko wax, mais li am solo rek mooy li nga xamante si politique la, war nañ ko wax, wax nañ ko mooy.
Mais Abdoulaye Wade dafa wax ay député PDS yi ne leen bu leen voté, neutre leen ci loi bi.
Waaw, mais xam nga am na si droit, moom am na droit sañ-sañ que ni moom député yi nga xamante ni moom moo leen fa yóbbu, bu leen demee na ngeen neutre si loi bi, ndax loi bi Macky Sall am na sañ-sañ def premier ministre, am sañ-sañ dund premier ministre. Mais ñun ñi nga xam député peuple bi lan, Mais ñun kenn du ñuy wax ne bu leen
Mais est-ce que loolu du leen fragiliser, yéen ñi nekk ci opposition bi?
Non.
Seen groupe parlementaire yéen a ko bokk.
Non.
Bu ngeen demee ba amatu leen consensus ci seen.
Non, am nañ consensus sax. Loolu du ñu fragiliser, am nañ consensus. Consensus bi mën a passé que lii c'est une démocratie. Ay député lan, député yëpp bokkuñu benn xalaat, bokkuñu benn parti. Dafa nekk koo xamante ni tey jii.
Mais yéen a bokk groupe parlementaire.
Même ñi bokk groupe parlementaire, bokk Benno Bokk Yaakaar, am na ñoo xamante ni bëgguñu woon wote loi bi, xëy na am na tax ñu wote ko. Mais comme ñun bokkuñu ak ñoom, ñun suñu sañ-sañ la ñuy doxee ak suñu liberté. Bu ñu président Wade ne bu leen def nii, te loolu ñu xool ko ni arrangé askan wi, arrangé askan la ñuy def, loolu moo tax.
Jërë ngeen jëf yéen auditeurs yi suivre seen rajo Baol Média FM ci diwaanu Touba Mbacké, fréquence 97.1. Yéen a ngi topp seen émission Ndogu ak Baol Média, ànd ak Mor Mbaye Cissé ci présentation bi. Tey nag suñ deuxième numéro, ñu ciy dalal Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, nekk coordonnateur Bokk Gis-Gis ci département bu Mbacké, nekk en même temps député ci Assemblée nationale. Honorable, ba nëga ni ñu wëy ginnaaw loolu, lan ngeen fas yéene def? Voté nañ ko. Ñu ngi wax.
Waaw, woote nañ ko, mais pareeguñu, ndax ku ne xam na ni ñu ngi daje jéem a xool nan la ñuy def, incha Allah, ba yóbbu dossier ku def ko recours Cour suprême pour ñu annuler li nga xamante ne mooy wote Assemblée nationale bi. Ndax yaakaar naa ni li nga xamante ni tey Macky Sall indi na ko foofu noonu dafa violer constitution bi, ndax boo jëlee article 52 de la constitution bi, dafa wax ni Macky Sall ci boppam amul sañ-sañ pour tas Assemblée nationale. Ñoom loolu lañ wax, mais article dafa wax ni pouvoir exceptionnel bi mu teg sa Macky Sall mën na sukkandiku pour tas assemblée. Boo gisee amendement yi ñu defoon yëpp pour ñu leeral loolu la, ndax tey jii waroon nañoo tudd ni même pouvoir exceptionnel boobu Macky Sall warul see mën a tas Assemblée nationale. Loolu dugaloon na ko amendement, dugaloon na amendement boo xam ne dañoo waroon a def tey jii opposition bi bu fi mën di nekk ëllëg nga am sañ-sañ ak kattan goo xamante ni benn at bu nekk da nga am sañ-sañu dugal ñaari commission de enquête parlementaire comme ni am Mali. Loolu mooy démocratie. Mais tey jii opposition amul benn sañ-sañ, amul benn dogal, amul benn doole boo xamante ni mën a dugal enquête parlementaire ñu valider ko. Loolu dañ ko waroon dugal ci amendement yi pour ñu valider ko. Dama waroon dugal aussi amendement yoo xamante ni Macky Sall, au lieu que ñu koy topp trahison rek, ñu boole ci maanaam corruption, ñu boole ci trahir, ndax ba léegi ni fi mu doon dafa trahir, ndax prestation Prestation de serment bi mu ko defee, dafa waroon def déclaration de patrimoine, te fi mu toll nii maanaam bi mu ko defee defaatu ko ba léegi ni may wax ak yow.
La président trahir?
Kon loolu trahison la. Yooyu yëpp aussi ak corruption, comme que moom dañoo nekk léegi ci régime présidentiel, yooyu dañoo waroon yooyu yëpp ay amendement yoo xam ne dama ko boole woon.
Président jàpp ne que fast track bi dafa bëgg gaawal lenteur, éliminer lenteur administrative.
Dama ne Loolu moom Macky Sall amul lu muy gaawal, maanaam li yeex ak li bon lépp du ministre, jëmmi Macky Sall la.
moo tax mu Nan lan moo tax?
Maanaam moom moo mënul. Xam nga nit bu mënul day jàpp ne ñu ko wër la, fekk moom la. Gis nga, mënuma nag nga def 7 at, am ñetti ministre, premier ministre, liggéeyoo lu baax, liggéeyoo lu nit ñi mën a xam, nit ñi mer la, nga bëgg a def 5 at ni premier ministre bi mu amoon juróom-ñaari yoon, 7 at yi dama koy dindi pour gaawal. Kooku moo lay wan ne la rek xamul ba tey fi mu jëm, xamul ba tey jafe-jafe sénégalais
yi. Bi ñu yeewoo nii nañ li fi président def kenn mosu ko fee def, autoroute Ila Touba bi ak hôpital niveau 3 yi ak assainissement yi mu ci dugal.
Li fi Macky Sall def yaa teg sa bët, am na ngaa dégg ñu ne wax nañ ko.
Mais responsable APR xanaa déggoo li.
Waaw, mais responsable APR nga wax, mais da ngay dem si base bi. Man mi boo ma laajee Ma ne autoroute Ila Touba bi, autoroute Ila Touba ab marchandise mu ñuy jaay la.
ma ne autoroute Ila Touba bi.
Macky Sall bu doon def or Touba gii du tax mu gagné Touba, c'est-à-dire population Touba bi ñoom ñoo.
Non, est-ce que du yéen itam yéen a leen fii, yéen a ko fiy diaboliser?
Xam nga du question gëma, xam nga ñun ay pasan Macky Sall gëmul Sëñ Touba. Li am solo mooy ñun Macky Sall, peuple Touba bi, considération bi mu bëgg a def, bi mu waroon a def digganteem ak Touba dafa des.
Lan la fi président war a def te defu ko fi?
Mais li mu war a def dafa bari. Macky Sall maanaam 27 000 milliards lañ ko def, lañ ko jox 7 at yi. 27 000 milliards lan la def Touba? Demal nga teg sa loxo. Hôpital bi nga wax nii, hôpital ñu ngi ci liggéey bi.
Mais hôpital bi, est-ce que du ñu dëkk fii ñoom ñoo ko détourné?
Waaw, mais détournement boobu lan moo tax toppuñu leen? Oui, am na ay kilifa diine yoo xam ñoo ko détourné, mais doo topp ñu leen ba pare ñu jël marché bi jox keneen koo xamante ni amul appel d'offre. Ñu koy mbubboo Touba. Loolu lépp laaj donc si maanaam ci plénière bi jàll. Kon li am solo mooy du question Macky Sall def na fii lii, def na fii lii. Macky Sall dafa am problème digganteem moom ak population bu Touba. Conciliation boobu mu war nag moom moo ko war a régler, mais pas keneen di ko régler. Touba ku fi Macky Sall mën di tànn, ku fi mën di indi, bu fi doon def or, def ay jamaa, ay télé, du tax moom muy gagné Touba te nekk.
Ak li mu fi am ci responsable, ay député yëpp ak borom ndomba
Waaw, mais xam nga yow miy waxee sentiroo ko te population boo demoon nii nga def micro trottoir sentiru ni am nay député Macky Sall yu fi
Xanaa gisoo campagne bi ni ñu doon animé dëkk bi?
Animé dëkk bi, est-ce que campagne bi jeexee ba léegi gis nga leen?
Mais ñoom dañoo jàpp ne que dernier jour yi ngeen renverser tendance bi, mais ñoom ñoo.
Waaw, mais xam nga dernier jour yi ñu renverser tendance bi, la ma lay waxoon rek, man genn laa boo xam bu ma duggee si àll bi ku ma tase dama lay copp. Man maay seen bàyyi si politique, bokkuma ak ñoom sax.
Responsable APR.
Ñëpp ñi fi nekk ñëpp te yëngu si APR, maay seen bàyyi si politique. Ku fi nekk ku fi nekk di jàppale Macky Sall laa la wax fii, ku fi nekk jàppale Macky Sall maay sa bàyyi si politique.
Maam xari Cheikh Abdou
Ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Ah honorable, xanaa gisoo mbooloo mi doon mobiliser, surtout que président ñu ngi Mbàkke.
Waaw, xam nga mobiliser mbooloo, luy ay nit, luy ay baas, jox leen xartum ki xaalis, kooku amul njariñ.
Ñan ñoo ko doon def?
Waa APR yi ngay tudd noonu.
Xam nga honorable, yow da ngay avancer ay choses yoo xam ne que mais doo ci.
Waaw, mais xam nga man dama dul xam nga li problème mooy. C'est-à-dire li am problème mooy man c'est un responsable au niveau grade la, bokkuma ak ñoom ñu fi nekk. Tolluwun maanaam. Tolluwun même niveau de légalité bu ñuy doxee. Man maa leen sut. Moo tax que bëgguma sax di jaar seeni tur, ndax jàpp naa ne bu ma ko defee dama leen di gën a may grade.
Fii say naataango député ñoo fi nekk ak ay sa naataango député.
Mais député boo xamante peuple bi bu voté lun la, peuple bi falu la, Macky Sall moo tax dugal liste nationale.
Kan ak kan?
Mais ñi fi nekk, Moustapha Cissé Lo nga ak Abdoulaye Seck Sadaga. Peuple bi leen fal. Liste nationale leen faloo, liste nationale ko faloo nag daanaka jotu ngay waxal peuple département bi. Man département bi moo fal. Tey jii may wax ak yow, bu doon toon Touba du ma dem assemblée nationale.
Ah honorable, yaa ngi leen di défier de.
Ah oui, wax naa leen ko assemblée nationale. Nan éliminer liste nationale boo xam daan jàllam déet. Bu ñu éliminer liste nationale, ñoom kenn du jàll député. Kenn mus sa falu si département bi.
Mais 2012 ñoom gagné nañ fi, ñoom liste bi. Ñoom gagné nga foon Moustapha Cissé
Lan lañ fi Dama ne 2012 boobu gañu woon Touba, dañoo gagné commune Mbacké, gagné àll bi, mais Touba mosuñu ko gagné. Ba noppi ñaare bi 2012 ba ngay wax noonu. Ñoom bi nekk liste département, gagné département bi, nan lañ ko doon xëccoon ak lan lañ fi def? Loolu la mooy problème bi. C'est-à-dire nit ki bu fekkee da nga nekk sa liste département, gagné département boobu noonu, boo fa liggéeyee ëllëg si boo nekkaat département da ngay gagné waat. Moo tax ñoom ñu bañoon dem si département, dem si liste nationale bi. Moustapha Lo mosu dugg liste département. Ñi mu bu ko defee du nekk député.
Mais yéen ci seen bopp, responsable APR yi nekk ci gox bi ak par exemple que ñoom liñ fi investir lépp, yéen ngeen ñëw nee nañ par exemple que yéen da ngeen ñëw victimiser Idrissa Seck ñëw fi, moo tax que yéen ngeen renverser tendance yi. Mais
Xam nga mbir mi du mbiru Idrissa Seck. Xam nga mbiru lan la? Mooy population Touba ak ñi nekk seen kanam. Idrissa Seck 1800 voix la amoon élection législative yi jàll, 1800. Bi ma ñëwee jiitu coalition bi, ànd ak ñi nga xam ñoom laa war a àndal, yaakaar naa 128 000 voix am nañ ko, 127 000, 128 000. Kon jàpp naa ne loolu augmentation boobu, leader bi nekk seen kanam bokk na si ki leen ko may. Te bu ñu demoon élection yii nii, élection département yi, bu mu ànd ak ñoom du ñu gagné département bi.
Ah bon?
Oui.
Boo àndut ak APR duñu gagné
Bu mu ànd, non pas APR gan, bu mu ànd ak coalition Idy boobu noonu duñu gagné département bi.
Mais honorable, ñoom ci seen bopp, yow kon da nga bëgg a wax ne que responsable APR yi fi nekk amuluñ njariñ président.
Non, amuluñ ko njariñ. Responsable APR yi kay amul njariñ président, amul njariñ sax seen bopp.
Président ñu ngi fi félicité maam xari ak ñii ne leen seen liggéey rafet na ak yooyu noonu.
Dama ne président bi mu faloo ba tey gisoo ko Touba de.
Avant Ah.
Déedéet, du fi ñëw.
Loolu lu lan nga koy def?
Ah, dafa am haine diggante waa Touba. Daf leen a mere.
Ñu mere population wala.
Population bi, kilifa yëpp la mere. Population bi nekk Touba ak kilifa diine yi nekk Touba, defe na ni mu pare li tax gañuwu Touba. Bon, xam nga Macky Sall moom, wax dëgg Yàlla.
Ndax lan da doon xaar ndigal?
Am na problème diggante waa Touba ba fi mu toll may wax ak yow. Bon, amul lan lu muy def di solliciter Touba, soxlaatul waa Touba ci dara.
Ah donc est-ce que du lim nommé wu doomu Touba ci poste ministre yi moo tax?
Non, de question li am solo rek mooy moom waroon na xool population bu Touba li nga xamante ne moom la fi am. Mais yaakaar naa ne bu ñëwee sanctionné département Mbacké yépp, indiwul kenn koo xamante ni tey ku dëkk si département bi ku mu dugal benn jox ko benn responsable, kooku ñu doon ko naqal même malgré que bu ñu bokkut ak ñoom.
Gallo Ba mi ngi Mbacké te mi ngi ko bàyyi poste am.
Mais moom yorul dara, li mu yor amul sax budget.
Kan Bien sûr, Susi.
Gallo Ba. Ban budget la am?
Susi be ça.
Ah.
Susi kay am na budget.
Non, amul budget, non, amul budget. Gallo Ba mënul dara. Gallo Ba la mu yor mënu si dara. La mu nekkoon bi mu nekkee ministre de la santé sax moo gën lii. C'est-à-dire lii day trou directeur rek, waaye amul solo quoi. Li am solo mooy c'est-à-dire population bu Touba da nga war a joxe un bon exemple boo xamante ni tey da nga war ni kat man perte naa Touba, mais li tax mu perte ko naa xool lan la jàngat si, ndax ku ne xam na ni 42 % au niveau national woteelul Macky Sall. Mais ba tey jii may wax yow, Macky Sall yeewoogul, ndax dóor yu métti yu ñu ko dóor Touba moo tax ka muy nelaw. Ndax bu nelawutoon, première chose bi mu njëkk a def rek du ñëw di def woote dialogue pare di def loo xamante ni Waroon na xaar ba dialogue bi ñëw mu doog ko def assemblée. Mais ku ne xam na ne heure bu wootee dialogue am lu ne si ginnaaw dialogue bi loo xamante programme nag pour def ko. Loolu ma lay leeral ne la moo tax Touba fi mu toll nii ba tey gi nii may wax ak yow, nanguut a ñëw Touba, nanguut a woo waa Touba, nanguut a recevoir ko dëkk Touba, ba pare di nangu seen passeport diplomatique yi. Xam nga, c'est-à-dire yooyu dañ loo xamante ni digganteem ak Touba la.
Mais passeport diplomatique am na kilifa yu ñu waxoon weddi nañ ko ak yooyu noonu.
Waaw, mais xam nga li am solo mooy du question kilifa yéen waxoon. Macky Sall tey passeport diplomatique bu baree Macky Sall la ko joxe. Passeport diplomatique du defar boppam. Déedéet. Da ngay dem maam léegi taxaw defar passeport bi. C'est-à-dire moom mi nga xamante moo ko joxe woon ci campagne bi ngir ay kilifa wootee leen ak doomi kilifa yi, moom bi mu koy joxe pour que gagné woon la, gagné wut, dana jéem a xool nu mu leen saboté wala nu mu leen yàqale, lu mel noonu la. Mais li am solo mooy loolu jàpp naa ne Serigne Touba nit ñi passé nañ maanaam li Macky Sall di def.
Jërë ngeen jëf.
Serigne Touba lan gëm, gëmuñu Macky Sall.
Jërë ngeen jëf yéen auditeurs yi suivre seen rajo Baol Média FM ci diwaanu Touba Mbacké 97.1. Ñu leen di fàttali yéen a ngi suivre seen émission Ndogu ak Baol Média, ñu ciy dalal honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Honorable, lan moo nekk jafe-jafe fi mu ne askan waa Touba?
Askan waa Touba seen jafe-jafe bari na, liggéeyuñ, amuñu xëy, vraiment taxawuñ leen te état bi responsable yi mu jëloon yëpp au niveau de Touba respecté si dara. Ndax tey pôle industrie bi nga xam waxoon na ko, ba fi may wax ak yow waxaatu si. Boo jëlee maanaam mbirum wér-gu-yaram yi, dañoo rafle mbirum wér-gu-yaram.
CMU mi ngi fi ak bourse
Dama ni tey jii may wax ak yow, CMU boobu ngay wax, li mu yoral hôpital yi ak yoral ko centre de santé ak poste santé, kenn xamul nu mu toll. Kon jàpp naa ne loolu ay wax la rek, ndax tey jii bala ngaa tal da ngay tal yi nga xam ñoo nga yore ay bor te mënut a fay bor yi yore. Li nga xamante mos na paan mooy ku ne xam ne bi fi nekkee ba tey relewul plateau médical yi. Benn hôpital bu mu ko def, muy hôpital Ndamatou mi ma la fa seen plateau médical daf ko war a relever. Kon loolu jàpp naa ni échec la. Échec la tamit ci xale yi, dañ leen wutal, war a wutal ay formation, def leen ay financement, wutal leen si, teg leen si ay bonnes conditions pour ñu dem liggéey. Mais ku ne xam ne nit bu amul ambition si dara, ña fa nekk si dëkk ba pour mu jàppale leen day jafe. Tey jii Sénégal, Touba dañoo sonn, population bi amuñu ndox, courant bi doyut, amuñu ay yoon. Tey boo demee Daaru Manaan gii nga xamante ni tey rek fa la Serigne Touba nekkoon, amul yoon, amul tëli, te tey jii loolu lu ñaaw la.
Non, récemment directeur Ageroute ñëw na fi pour def ay lancement.
Dama ni fii nga xam mooy Daaru Manaan, dama ni Daaru Manaan gii fa lañ waroon njëkk, fi Serigne Touba dëkkoon Daaru Manaan. Boo jógee maanaam ci kaw tëli bi jëm Daaru Manaan ba si wetu jumaa ja jëm foofu yëpp, da ngay foncé ndax suuf su bari, amul tëli, lamp yi doyut, te fa la Serigne Touba nekkoon.
Loolu lan moo ci nekk?
Lan moo si nekk taxawaay responsable Macky Sall la. Maire moom tudduma ko ndax maire amul Touba.
Ah honorable, lan moo tax nga ne maire amul Touba? Abdou Lahad Ka nekk fii, sëñ bi teg ko fi, nga ne maire amul.
Non, xam nga Maire bu amul boo xamante ni askan falu la. Maire boo xamante ni tey jii maanaam amul ku lay contrôler. Maire boo xamante ni liggéeyaloo peuple bi, nee nga benn kilifa ngay liggéeyal, bu bëggee nga bëgg, bu bëggul bëggoo. Kon jàpp naa ni peuple boobu noonu bu ñu yaakaar dara si maire bi dañuy nax seen bopp. Xoolal fii nga xam mooy pencu Mbaye Wade, tëli bi fi yàqu ni maire bee ko war defal. Ba fi may wax ak yow nii maanaam depuis 2 at a ngi ni tëli bi defaru ko. Assainissement yi nga xamante ne moo fi nekkoon, Abdoulaye defoon ko fi, ñu war a dindi kii rek caniveau yi. Ba fi may wax ak yow ni curage amul te nawet baa ngi bëgg a jub si.
Kon boo doon juger bilan maire bi?
Bu ma doon juger bilan maire bi, 0 égal 0 égal 0 égal 0, 0 lañ koy may.
Ah mais honorable, est-ce que jàppoo ne par exemple budget yi duñ ko recouvrer moo tax, parce que Touba.
Waaw, mais xam nga maanaam c'est-à-dire ki ne si kaw mooy am na la rek, maire bi si moo amul compétence. Nit bu amul compétence pour man Abdou Lahad Ka amul compétence pour gérer maire Touba. Touba fi mu toll, niveau bi mu toll ak dimension bi, war nañ ko mën a jox koo xamante ni tey jii war na mën a jàng xam ni muy def.
Politique bokk APR rek moo tax.
Waaw, mais xam nga loolu maanaam mooy li gën ak bon. Maanaam maire Touba ku ko yor waroo politique, sëñ bi rek nga war a déglu ak population Touba, ndax maire bi politique falu ko. Bu ko carte doon fal du falu, ndax man bi mu xamante ne moom woote nan jël benn carte muy benn bokk yaakaar, moo wax ne bu kenn woote carte nan woote bulletin blanc. Bulletin blanc moo ëppale maanaam benn bokk yaakaar si dëkk bi. Kon bulletin blanc bu fekkoonte ne dañuy woote bulletin blanc mooy gagné, te boobu man maa woote woon ñu woote bulletin blanc bi. Kon da lay wan ne maire bi carte yi falu ko, kon lu ko neex lay def.
Mais il paraît que am nga benn déclaration boo defoon ne que Abdou Lahad Ka dootul nekkati maire Touba, da nga koy.
Ah oui, da nga koy maintenir incha Allah.
Waaye nan ngeen ci mën a taxawee?
Ah yi non, Touba ñun ñoo ko bokk aussi. Abdou Lahad Ka ni mu mën a fexe ba génnuñu ci liste, neen mën a fexe xeex ko ba du jiite waat maire bi. Maire bi ci que ne maanaam moom jiite na ko ñaari mandat dafa doy.
Mais concrètement nan ngeen mën a def ba tax Abdou
Mais loolu maanaam dama ne ñaari mandat rek ku ko jiite maanaam maire Touba war ngaa bàyyi keneen ñëw. Loolu rek day na si koo xamante ni jàpp naa ni yow am nga nekk nga gor.
Population bi dem nga ba jiit la ñaar yoon, bu ñu la bëggee joxaat sax ñetti mandat moom waroo koo jiite, waroo koo laal. Loolu rek bokk na si koo xamante ne tey ji nit ko ànd sa xel waroo ji, waroo laajaat. Ñaareel mooy nit ki bu fekkente ne da nga nekk si ndab boo xamul suur naa, dañu war jàpp sa loxo yëlëb ko.
Mais honorable, sa taxawaay par rapport élection locale yi, lan mooy nekk sa position?
Sama position, maa ngi ci, maa ngi liggéey wut coalition bu baax boo xamante ni bon, maintenir beneen tour boo xam ne peut-être mën na bañ a nekk coalition UDP, mais ñu nekk beneen tour boo xamante ne ni coalition bu gën a yaatu lay doon, boole ci waa PDS yi nga xamante ne woon élection, boole ci ñeneen ñi nga xamante ni aussi tamit waa kër Sonko yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di contacter pour ñu nekk si benn coalition pour daane maanaam coalition Benno Bokk
Est-ce que mën nañ xaar Cheikh Abdou ànd ak ñi nga xam ne que dañoo mere APR wala ñi nga xam ne liste parallèle?
Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui, ñi nga xamante ni maanaam ay citoyen leen te nekk si dëkk bi te mu leer na ni maanaam ñoom ñi ngi liggéey, ndax yëf yi du yëfi APR, yëfi gox la. En tout cas li am solo mooy coalition bu ma nekk boobu mooy gagné département bi, te man candidat la pour département de
Conseil départemental bi da laa soxal.
Waaw.
Mais itam est-ce que seen biir mën ngeen am consensus ba nga xam ne PDS du amaat yeneen candidat ba nga xam ne ñëpp dinañ topp?
Non, ndax PDS peut-être que maanaam même bu ndee amaat candidat, c'est-à-dire li am solo mooy nan waxtaan rek, waxtaan lay doon. Waxtaan bi muy doon mooy dañuy seet ñi nga xamante ni war nañoo mën a dugg ci conseil bi pour maanaam nekk ay conseil ak ñi mën a bokk ci bureau bi, yooyu yëpp ñu waxtaane ko. Mais man moom man maay candidat conseil départemental.
Mais itam est-ce que xam nga ne puisque maire Touba sëñ bi moo koy fal, responsable APR yi ay ñoom Sadaga, Maam Xari Mbàkke ak ñu bari ñu ngi lorñe conseil départemental parce que xam nañ ne moom mooy seen sànni tàccu.
Ñoom moom mënuñu am dara. Loolu dañ koy wax nii rek, mais xam nga ni APR du gagné conseil département bi. Musu ko gagné.
Mais cette fois-ci est-ce que jàppoo ne élection présidentielle yi dinañ ci tirer leçon?
Musu ko gagné te du Non, conseil département ak élection député département, APR du ko gagné Touba.
Ah, lan moo tax nga wax?
Bon, li tax ma wax ko mooy amuñu benn leadership bu mën a taxaw nekk ci kanam population bi ba pare. Ñaari bi seen njiit mi Macky Sall, considération bi ko waa Touba jox mënul tax benn liste boo xam ne waa Touba dañ koy wote pour mu gagné conseil département bi. Kooku duñ ko def, Touba du def loolu. Te bis bu Yàlla sàkk nga gis benn signe boo xam ne Macky Sall da koy def pour gën a dagg rupture diggante waa Touba, bis bu set rek. Am na yoo xam ne kenn du ko wax sax, mais Macky Sall fi mu teg waa Touba, vraiment jàpp naa ne daf leen boolu sax ci Sénégal.
Mais itam honorable, est-ce que du yow da ngay jël rek par exemple régime Macky Sall bi di ci xëpp suuf, parce que gis nañ sa taxawaay assemblée keroog, vote yeeg yu mel noonu yëpp yaa ko taxawal. Est-ce que du da ngay opposé wu?
Non, xam nga
Parce que yow mosoo apprécier ne président def na sax lii nga rafetlu.
Xam nga man lan mooy sama rôle? Man opposition la. Bu ma gisee lu baax dinaa ne gis naa lu baax. Bu ma gisee
Mais mosuñu la dégg nga ne président lii def na ko.
Mais dafa deful lu baax Touba. Lu fi def? C'est-à-dire xam nga man mënuma dëkk ci dëkk boo xamante ne amul lu dul moom. Ma gis yeneen dëkk yi nga xamante ni Touba moo leen ëpp maanaam en matière économique, population, muy def ci dëkk yooyu noonu loo xam ne defu ko Touba, may taxaw di ko apprécier. Touba sëñ bi li ñuy dugal ci biir réew, bu fekkoonte ne at mu jot 256 milliards yi màggal Touba di ko dugal, jox nañu rek TVA yi 18 % yi, mais ba tey Touba kenn waxatu ko. Mais Touba lu ñuy verse benn dëkk verse ko ginnaaw Dakar ba pare maanaam mu ginnaaw wal ñu, loolu du neex suñu xol. Moo tax que mënuñu juba moom ci politique bi muy politique àdduna woote Touba. Léegi li nga xam moo si am mooy bu fekkee ne da nga jël nga ne bi ñuy wote man maa tardé, non, man chaque jour que tardement boobu noonu damay sukkandiku ci règlement intérieur Assemblée nationale ak constitution bi. Ñëw nañ Assemblée nationale bi ma ñëwee, xam na ni ñoom xam na ni loi bi ñoom ñoo ëpp majorité, dañ koy jàllale. Mais ñun lan mooy suñu rôle? Loi bi ngeen di jàll yéen, loi bi baaxul, jàngu leen ko, xamul lu nekk ci biir loi bi.
Honorable, xadar bi ngay waxe assemblée, xam nga gars yi ne na mën nga wax li nga bëgg a wax te doo ci ànd ak xadar.
Xam nga
kii xadar, xam nga bu député yi taxaw nga ne leen dañ leen a jënd ak yooyu noonu, seen doom yi di leen seetaan, est-ce que loolu itam du metti ci ñoom itam?
Waaw, mais wax dëgg daa ay nit bu fenee doona ko da ngaa fen, am na nga naan ko da ngaa kasu, kas bu mooy fen rek de.
Waaw, mais nga wax ko sans.
Déedéet, xam nga non.
Xam nga boo leen di fen da nga leen di vexé yooyu
noonu. Xam nga boo jëlee arab buy wax fen da koy jaar si digg ba, te pourtant bu nga làkkee doone ñaaw na. Olof moo mel noonu. C'est-à-dire il faut que ñun ñu mën a ànd population bi di wax dëgg wala ñu bañ wax dëgg, ànd ak nguur gi di neexal Macky Sall. Te ñun li ñu copte mooy ànd ak population bi. Député yi dañ leen recevoir palais, Macky Sall woo leen, yëkkati ku ne million jox la, muy 125 millions. Yëkkati
Honorable, ginnaaw loolu gis nañ ngeen sël faane fa jàppante avant.
Yëkkati fukki béyee maak ak juróom-ñaar jox leen. Da ngaa bañ ma wax loolu wala du dëgg?
Même bien avant loolu gis nañ ngeen sël faane fa jàppante pour nga empêcher kii ba ngeen jaxase.
Waaw, mais xam nga loolu mooy suñu rôle. Bu ñu ñëwee assemblée na taxaw, règlement intérieur Assemblée nationale dafa wax ni à tout moment, heure boo xamante ne maanaam lire nañ maanaam rapport ba pare, député bu mu neex mën nga sukkandiku def question préalable, article 74. À tout moment bu débat amee, député bu mu neex, article 71, bu la neexee nga def appel au règlement. À tout moment bu nee ba nga xamante ne tey ñi ngi ci débat bi, député bu mu neex, article 75, mën nga ko indi mission préjudicielle. Loolu lan def, loolu loo ñu ko may. Def nañ, tàmbali nañ de lire nañ rapport ba pare, wax nan, yëkkat naa kàddu, nee naa ko article 74 bi may na ma lii. Mu ne ma waxal, ma ne ko li ñu fi wax nii, rapport bi si nekk li lépp ak maanaam ni loi bi toll, damaa jàpp ne li gënoon mooy ñu jël rapport bi delloo ko. Loi ma ko may. Léegi nag am ñoo xamante ne dina loolu tardement, ndax loolu 10 minutes la, 5 minutes ngay wax. Après léegi président commission bi wax, rapporteur bi wax, ministre bi wax, ñu delloo la kàddu nga waxaa 5 minutes muy 10 minutes. Min ban calculé xam ne loolu peut-être dana yàgg, 103 personnes bindu, ñu boole ko 19 amendement, amende bu nekk 25 minutes, day dem ba minuit, te bu minuit jàllee loi bi du am. Moo tax Macky Sall daf leen a woo automatiquement ne leen: def leen séance bi, maanaam da ngeen di def pause, ngeen dem waxtaani pour ngeen dindi nit ñi waroon a wax. Ci la ñu ñaan pause, après dem waxtaan 2 heures de temps, parce que ban demee waxtaan wàññi maanaam.
Mais est-ce que yow pièce boobu nga leen doon?
Waaw, oui.
Moo tax.
Mais mooy sama rôle, mooy sama rôle. Man xam naa que ni man bëgg naa loi bi du jàll. Aw ma doole maanaam si wat pa du jàll, mais am naa doole si pexe.
Mais keroog gis peut-être que am na député yu bokk ci département bi yoo xam ne que dégguñu leen.
Waaw, mais xam nga mooy la ne nekkul taxawul, mais bu ñu dee wax lan la ñuy wax, am na député yu bokk si yenn département, neen député Macky Sall, ñoom bu ñu toogoon tamit loolu la ñuy wax, moo tax woo joxul leen kaddu. Xam nga sax de ñoom taxawaay bi ñu war taxaw, heure bu wàññi parole amee rek ñoom la ñuy wàññi, ndax li ñuy wax du am effecté, maanaam du affecté wu si peuple bi.
Mais nag honorable, responsable yi fi nekk ak député yi fi nekk, yaa ngi leen di négliger.
Ah mais déedéet, yow est-ce que xam nga si ñoom rôle bi ñu war a taxaw ensemble sax, est-ce que ñu ngi koy tax defal, defuñu ko? Loolu rek amul négligation, ndax man vraiment li ma la wax rek, député yi man bu ñëwee ensemble sax du ma yëg ne ay député Touba am na fi ko dul ñu ne man ak suñu Cheikh. Ah oui.
Sadaga ak Cissé Lo du ngeen.
Du ma leen sant sax nit ñi ngi fi. Cissé loolu fi ñëw bariwut. Daanaka maanaam boo wàññee lim ñëw ensemble di ñaari ay ci 2 at yi manqué mutu juróom yoon.
Sa collègue Sadaga.
Non, kooku du ma waxi wax, man xaw ma si moom dara, yëguma ne sax mi ngi fi, mi ngi ensemble. Sentiruma sax mi ngi ensemble.
Ginnaaw loolu itam ba nëgë ni honorable, seen parti bii di Bokk Gis-Gis, tolluwaay bi ci département bu Mbacké bi, vu que fii nii bastion Parti démocratique sénégalais la, élection locale yi, est-ce que bu ngeen àndul itam, est-ce que di ngeen fi mën a amee li ngeen?
Waaw, xam nga parti Bokk Gis-Gis moom parti bu am doole la. L'essentiel que mooy war nañu gën a defaraat parti bi, te incha Allah daan ko def balaa élection yi jot nañ notification yi nga xamante ni tey moom la ñuy sukkandiku ak délai yi ak date yi pour élection locale yi. Jox nañ ko ki nga xamante, jox nañ ma ko, ma jox ko charte de sélection bi ko yore au niveau du département bi. Mi ngi si waa Gallo Niang, maa ngi leen nuyu à passage ak ñoom ñëpp ak responsable yi fi nekk yëpp. Après ñu mu war ko xool, après war a dem déposer ko ci sous-préfet ak préfecture. Ñu ngi ci loolu ba pare, incha Allah danañ def benn daje boo xamante ne ñu responsable yi jéem a def benn délégation dañuy wër communes yi, commune par commune, jéem a xool suñu représentant yooyu noonu.
Bastion APR.
Waaw, mais lu si mën di am rek, lu si mën di am rek mooy élection yi ñëw nii, élection yi ñëw nii dana wut ak élection yi fa amoon, ndax ñi nga xam ñoo nekk ci ñooñu, buñ maintenir caution bi ñuy wax 5 millions, 5 millions, ñoom ñoo mais benn maire amul 5 millions pour nekkaat maire.
Commune rurale.
Waaw.
Ah.
Ku leen koy fayal.
Mais parrainage bi itam, est-ce que buñ ko indiwaatee ci élection locale?
Waaw, mais xam nga parrainage bi amul sax solo, ndax c'est-à-dire li ñu ko waxee 1% la. 1% yaakaar naa ni ci électoral Touba, boo taxawee si koñ bi rek mën nga am 1%.
Ah mais parrainage yi gisoon nañu waa APR yi ñoom ñoo leen fi ëppale woon ci parrainage.
Non, xam nga maanaam APR bu ñu ëppalee si parrainage, yow ku ne xam na ne APR seen parrainage baaxul, lu si bari bari baaxul Touba. Ndax ñoo xam ne dañu jël ay fiches di ko remplir.
Ñoom maam xari, ñoom Abdou Bali, li ñu fi am ci parrainage bi.
Dama ni amuñu dara lu baax, ay fiches lañ jël remplir ko rek dem joxe, te yooyu sax classé wuñ leen. Boo weddee nga laaj ñi si kaw. Fii si jëkk Touba yëpp, daanaka li Macky Sall perte yëpp ñun ci néewun Touba la maam ci la pertement boobu jóge, ndax li leen jox baaxul. Ndax mënuma nangu parrainage boo xam ne demoo si askan, da ngay toog sa kër rek indi ab fiche, ubbi fiche di parrainer ak yàlla.
Nan ngay Jàngatee par exemple que parrainage ñooñu leen parrain yooyu noonu, le fait que ñoom mënuñu ko concrétiser ay électeurs?
Mais moo lay wan ne la leen def du dëgg, baaxul, ndax tey nombre de parrain yi par li présenté ni moom la Macky Sall amuñu ko, wot boo newu ko. Moo lay wan ne la kay.
Yaa ngi bëgg département bi.
Par exemple conseil départemental Mbacké nag, biir Mbacké, commune Mbacké, lan moo nekk seen jafe-jafe?
Non, commune, non, commune Mbacké ñu ngi si liggéey. Incha Allah dañuy daane maire ba, dañuy daane maire ba.
Kan ci?
Abdou Mbacké Ndaw. Day tëb, waaw, dañ koy daane Mbacké. Ñu ngi def benn coalition au niveau de commune Mbacké boo xamante ni une grande coalition lay doon.
Mais moom mi ngi fi entamé, maire mi ngi fi entamé ay.
Mais Dama ni maire Mbacké dafa dartu ginnaaw par rapport Iba Gueye.
ak chantier yu bees.
Ah, ki yàq dafa yàq maire bi, dara la fi defut.
Yan manquement nga fa gis?
Bari na yow, manquement yi bari na. Tey jii boo jëlee marché bi, nga jël maanaam Mbacké amul assainissement, amul tey jii benn maanaam projet boo xamante ni nguuru Macky Sall def na ko fa. Même maanaam PUDC sax duñ ko fàtte Touba, Mbacké, diggante Mbacké Touba.
Mais loolu luñ mu ci yoonu maire bi yow.
Mais maire yi moo war a mu toll ni maire Mbacké ak maire Touba, bu ñu def programme yoo xam ne mooy développer ab dëkk, ñu fàtte sa gox, mooy yan yow yaa matul la nga doon.
Honorable, est-ce que da nga ciblé Abdou Lahad Ka ak Abdou Mbacké Ndaw vu que APR rek lañ bokk?
Non, de question ciblé sax, mais xam nga yow li ma lay wax nii chaque jour que dëgg la nga mën def sa baaraam mooy c'est-à-dire nit bu jiitee fenn di yëngu si benn parti, parti bu yor nguur gi, ñu ne yow dañ laa fàtte pour li ñuy séddale, mooy la nga doon nga matut, loolu la.
Mais yéen ambition ngeen am ngir Mbacké?
Ambition yi am pour Mbacké, bëgg nañ ko buñ ko jëlee, buñ gañee Mbacké, incha Allah, jéem a def ay projets yoo xamante ni tey xale yi daan am ay liggéey ba pare, tamit marché yi ñu defaraat ko, wàññi juuti ba, ah, ba pare def éclairage boo xamante ni tey jii nga jëlee aussi tamit tëli bi nga am na tëli boo xam ne mi ngi jógee côté Ndoyeen continuer jëm côté Daaru Salaam, foofu yëpp tëli boobu noonu dañ ko war def. Tëli Daaru Salaam Mbàkke bi baaxul, dégg nga ko, yoon Daaru Rahman, tëli bi jóge foofu continuer Daaru Rahman dañ ko war def.
Mais honorable, yooyu lan moo tax que du ngeen ci wax ak temps yi assemblée?
Mais xam nga maanaam xam nga ñun man.
Vu que
ku ne xam nañu tey suñu kàddu assemblée nationale, li ñuy njëkk a wax mooy Touba. Problème manque de moyens, sécurité bi doy Touba. Tey jii boo demee police, ñaari oto lañ yor, problème essence dañ koy am léegi-léegi. Bu gendarmerie waxi nopp, nga tëll lu mat 3 millions habitants di fa fi lu mat 100 takk der. Mais kooku kan mooy responsable? Mais Macky Sall ak ministre de l'intérieur. Ñun wax lan man, mais kan moo war a appliquer? Ñoom ñoo war a appliquer. Éclairage bi doyut. Tey jii guddi jot kenn ñu mu a génn. Lu mel noonu dafay am loo xamante ni ñun li suñu rôle mooy wax ni lii dafa manqué Touba. Waaye nag comme ñun xaalis bi ñuy dugal joxuñ ñu ko, ñoom lañ koy jox ci koosi nguur gi, ñoom nguur ñoo war defaraat loolu noonu.
Jërë ngeen jëf yéen ñuy suivre seen émission Ndogu ak Baol Média, di ci ànd ak Mor Mbaye Cissé ci présentation bi. Tey nag ñu ngi dalal l'honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, nekk coordonnateur Bokk Gis-Gis ci diwaanu Touba. Honorable, pour ñu jeexal, récemment ci Sénégal par exemple que gis nañ ne opposition bi dañoo xaw a ceelaaral. Lan moo koy expliquer, vu que am na ñuy wax ne que Khalifa Sall ñu ngi koy waaj a libéré ak Karim, ñu ngi koy waaj a libéré, amnistie aussi itam Karim Wade, sa position ci?
Waaw, sama position ci loolu moom lu war la, lu jaaru la, ndax ku ne xam na ni man porte woon naa projet de loi pour amnistie ba bindoon projet ba pare waroon ko déposé, mais après li nga xamante moom la état bi bëggoon, d'accord ma ci. Ndax ñoom dañoo waxoon ne léegi pour ñu amnistier, dama bëgg ma bind projet boo xamante ni dafay amnistier depuis 2012 ba 2019. Tous les crimes financiers. Man responsable attunu ma ko, du ma ko def. Bëgg naa Karim Wade, xaw ma sax Karim, musuma ko gis. Musuma ko jot téléphone, xamantuma ak moom, mais bu ma ko défendre bàyyi ma tax. Ablaye Wade li mu defal Sëñ Tuubaa defal na ko ñun. Bu doom amee jafe-jafe, mel na ñu ñoo amee jafe-jafe, ndax comme doom la ñu considéré. Khalifa Sall au moins moom benn rapport mus ñu nuyoo, mais li am solo mooy tooñ nañ ko ci politique, condamné nañ ko. Bu may xeex ñoom ñaar ñëpp lay xeexal, mais nag bu mu bëggee xeex xeex boo xamante ni aussi tamit jàpp leen pour loolu am, ñu bëgg ne maanaam am na ñeneen ñu bokk APR ñoo xam ne ñu leen topp ci ay affaire luubal, ñu ne ñoo ñëpp dañ leen di boolewaal ci benn loi amnistie. Man teg ko ci suuf nag moo may gënoon def ko. Après bi ma si waxtaanee ak président Pape Diop, mu xam ne bul ko def ndax dafa am ay conséquences économiques yu muy jur. Ba pare Pape Diop sama xarit la, nekk sama mag, nekk sama leader. Mu wax sax ci président Ablaye Wade, mu jox ma xel ci laa daal ni ki nga xam moom laa liggéey la procès muy maître Alassane Dioma Ndiaye, ma ne ko procès bi nañu ko teg ci suuf.
Waaw honorable, dernière question. Yéen yaa nekkoon, yaa jiite woon élection yi ci coalition Idy 2019 fii ci département bu Mbacké bi. Est-ce que mën nañ xaar élection départementale, élection locale yi, nga Nekk par exemple que nekk ci genn ci ginnaaw réew mi wala ci seen coalition nga bootu ci ginnaaw kenn.
Waaw, xam nga loolu ak gun fi, mais li am solo rek mooy élection yi mi ngi peese wu ci parti yi ni ñu toll, doole yi parti yi. Tey parti PDS demul élection. Ablaye Wade nit ñi bëgg nañ ko, waaye élection yi jàll buñ ko doon peese ñun la nit ñi àndal. Coalition Idy bu fekkoonte ni maintenir nañ coalition ak GAP bi, ñu ànd ak ñoom jiitu coalition boobu nekk candidat, même bu PDS amee candidat ñun la ñuy wateel. Waaw, loolu moom lu wér la, ndax du ñu xoolati jëmee ndax Ablaye Wade xëccut xëcc lu wut. Su boobaa ki nga xam moom moo fi nekk candidat la ñuy xool kooku ban intérêt la am ak peuple bi ak Cheikh Abdou Bara Dolly mi nga xamante ni xam nañ maam intérêt peuple bi nga xam moom lay défendre, bu ndee wate kooku la ñuy wateel, loolu moo tax.
Enfin de waxoon naa dernière question, mais dernière question, yaa ngi bëgg siège su Sëñ Fallou Mbacké conseil départemental, bilan boo ko doon def tey Sëñ Fallou.
Non, moom def fa dara. Conseil département bi moom wax dëgg yàlla, même maam conseil yi nga xam ne ñoo fa nekk sax daf leen yor ay bor yu mu leen fayul.
Sëñ Fallou
amul siège, benn siège boo xamante ni bi mu toogee daanaka 5 at a ngi nii amul fun daje, dafay luyee ñu di ko génne, même bu ne def réunion dañuy ab mairie Mbacké. Kon kooku yaakaar naa ni bilan bi mu def moom.
Kon jàppoo ne Sëñ Fallou mënoon naa gañewaat conseil
Non, jamais jamais mënut a gagné. Xanaa mënoon a gagné bi mu demee élection nekk député. Conseil département mënu ko gagné waat, Abdoulaye du ma ko joxoon waaw.
Jërëjëf honorable, yéen kàddu ngay tax.
Merci beaucoup Mor, maa ngi santaat ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di baal ak ñëpp aussi ci koor gi, leen ndokkeel ñoom ñëpp.
Gars yi ne na ngay bàyyi wàññi xadar.
Voilà, di sant yàlla bu baax a baax, di ñaan suñu waajur Sëriñ Baara ak Soxna Jaara Bousso, di ñaanal mboolem njaboot gi, di sant aussi tamit journaliste yëpp seen taxawaay, di leen ndokkeel ñoom ñëpp. Xam ne incha allah namm naa leen nag, mais maa ngi ñëw incha allah. Non, xadar moom incha allah Tuubaa ma ko jaral.
Parce que di ngay mel assemblée meloo ko naturellement.
Waaw, xam nga assemblée da di benn boo xam ne bu mu fa taxawee damay wax rek, damay mel que ni maanaam Touba gi ma yebal dañuy jël pression teg ko ci sama kaw.
Est-ce que du caméra yi da ngay bëgg gars yi ñuy xëy di la titre?
Ah non, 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 xam nga yéen seen liggéey ngeen def, député yi kenn ku nekk xam ngeen rôle am, c'est-à-dire ñu man yaakaar naa bu dee siiw rek siiw naa tey jii, même bu fekkee ne du caméra ñi may xëy di ma tudd rek ëpp na 1000 nit par jour. Am ñoo xamante ne tey jii nee na bu mu ubbi woon benn serveur vocal chaque jour dina am 1 million. Li am solo rek mooy population bi ñoo bëggal seen bopp. Maa ngi leen delloo mbëggeel googu noonu, di leen sant ba di leen gërëm, di leen ñaanal koor ak jàmm, di leen ndokkeet, di ñaan yàlla def xéewal ak jàmm, fas yéene aussi tamit gën a bàyyi xel population Touba bi. Li ñu bëgg a faj bu ñu ko bëggee saafara, population Touba nañ dem bindu ji ci liste électorale bees bi. Mënoo ne 3 million nga, mënoo ne da ngaa bëgg a fal président wala nga fal président te maanaam ñëwoo dem bindu ji. Kon képp koo xam yaa ngi Touba bëgg am carte d'identité wala carte électeur, demal nga bindu ji ngir nga mën a daane Macky Sall heure boo ko heure bu war a ñëwaat.
Voilà, jërë ngeen jëf Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, coordonnateur Bokk Gis Gis ci département bu Mbacké, en même temps honorable député ci Assemblée nationale. Moom ngeen doon àndal ci seen émission Ndogu ak Baol Média, àndoon nag Mor Mbaye Cissé ci présentation bi. Ngeen di ko suivre chaque jour bu ñu dogo ba pare ci Baol Média. Di leen sant, di leen gërëm, di leen jox di daje suba incha allah. Jërë ngeen jëf, ñu fanaan jàmm.
Seen émission ndogu li ci Baol Média FM ngeen di ci ànd ak Mor Mbaye Cissé Diop, moo leen koy présenté tous les jours à partir de 20 heures lay doon fii ci biir Baol Média FM 97.1. Ñi ngi ciy dalal bépp way politique, bàyyi wuñu kilifa diine, bàyyi wuñu kilifa aada. Yow mi bëgg ku la dalal, mën nga jaar ci numéro de téléphone bi 77 504 04 79, 77 504 04 79. Ba tey yow mi bëgg a sponsoriser émission bi, Baol Média ubbil na la ay buntam, mën nga ko jaar ci 77 177 43 70, 77 177 43 70. Baol Média daal, ca kaw ci kanam ci lu baax.